Sénégal, asalaamaaleykum Africa, asalaamaaleykum diaspora. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, chers internautes yi nga xam ne yéen a safoo D-Vision. Ñu nuyu leen bu baax a baax fii ñu leen doon nuyoo ci D-Vision. Ñu bégg leen bu baax a baax, di leen baalu àq bu baax te di leen baal àq ci li nga xam ne moom mooy tabaski bi nga xam ne moom la ñu nekk. Wax dëgg Yàlla, en tant que jullit, ñu daal di koy defee ni nga xam ne sunu borom santaane nañu ko, ñu rafet ci njort bu baax, ñaan sunu borom dimbale ñu ba ñu accomplir loolu noonu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu nuyu leen bu baax, baalu leen àq, ndax nag ku wax dafa doy waar, mën nañoo wax amaana lu leen vexé wala lu leen di metti ak yooyu. Ñu ngi ciy baalu bu baax a baax a baax. Lépp loo xam ne it wax nañ ci loo xam ne lu bon la it, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy jégalu, ndax matuñu. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax. Di siyaar bu baax kilifa diine yi ak kilifa aada yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp, di ñaan ci réew mi jàmm. Ñi ngi ñaan ci réew mi jàmm, ñi ngi ñaan ci barkeb tabaski bii nga xam ne julli nañu ko, ku nekk def sa sacrifice, muy xar yi nga xam ne tuur nañ ci deret. Ñi ngi ñaan sunu borom, wax dëgg Yàlla, bu doon ay deret ay war a tuuru, ñi ngi ñaan sacrifice boobu daal di ko yóbbu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, ngir nag sunu réew bi loolu la ñu xam, sunu réew mi loolu la ñu miin, muy jàmm. Yàlla ñu ko Yàlla jàmmal. D-Vision, xam ngeen ne saa su nekk di leen bett ak ay surprise yu doy waar. Tey nag dañoo def spécial li nga xam ne moom mooy ndewenal, ñu ànd ko ak ki nga xam ne mooy Sista de cœur, man moom laa ko tuddee, sista boo xam ne ñëpp dañu ko bëgg ci Sénégal, waaye nag àdduna bi yëpp. Bu génnee anti stress la, bu génnee day bëggal ñëpp, ñëppay ree. Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu baax a baax. Tey ma seet si Nabou Dash fii ci Cité Cofi, Ouest Foire. Ñu fas yéenee waxtaan, mu baalu àq soppeem yaak xaritam yaak ñëpp rek, mu fas yéene bëggaleen rek ñoom bu baax a baax a baax a baax. Sans tarder, damay nuyoog moom fii ci D-Vision, di la wax salaamaaleykum Nabou, noo def, mbaa am nga jàmm?
Maaleykum salaam, maa ngi nuyu sénégalais yëpp ci seen tur ak ci seen sant, di kontaan ci sa visite tey, di la déwénatil, di la baalu àq te di ko baalu sénégalais yëpp, di leen ndokkeel ci tabaski bi ñu romb, te di fi ñaan jàmm, ndax fii jàmm rek moo fi xaj. Voilà, ñun jàmm lañ xam, ci jàmm lañ mën a def lépp, ci jàmm lañ amee lépp aussi. Donc di ñaan Yàlla rek, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, incha Allah. Di kontaan nag ci waa D-Vision bu baax a baax, macha Allah.
Yow moom ku ne ci sénégalais amel na la àq, nga baalu leen àq it. Wax dëgg Yàlla, kon Yàlla la Yàlla defal jàmm yooyu bu baax a baax a baax. Sans tarder, ndax dañoo wax ci jàmm, foofu la ñuy duggee. Ñu nekk ci tabaski, ñu baaloonte àq. Ginnaaw bu ñu baaloonte àq, maanaam jullit bi en tant que jullit, parce que nag ak nu mu mënti demee, nous sommes des musulmans aussi, des pratiquants. Bu demee noonu, Nabou Dash en tant que musulman, moom naka la gisee maanaam tabaski bi nga xam ne tey passé nañ ko, passé nga ko ak sa famille, passé ko ak yëpp, tey noo ko dundee ak famille bi?
Donc tabaski bi, ça s'est bien passé. Man ak sama yaay ak samay frère, samay doom ñoo fi nekkoon avec la famille. Tabaski nañ ci jàmm, waaw, moytu nañ daal xar bi daal.
Xar bi da, xam nga xar bi daal doy waar te Nabou nag man ni ma.
Moytu nañ xar bi, macha Allah, voilà, ça s'est bien passé. Di sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla, kon sant Yàlla bu baax a baax. Dégg nga, nee na moytu na xar mi, te xar mi nag boo ko moytuwul rek moom leneen am, waaye sant Yàlla. Kon passé nga ko ak famille bi yëpp. Nabou, tey boo ñu tolloo ci instant bi, parce que xawoon naa metti xat-xat yi, di waaj tabaski, ñii di daw ngir njaboot, ñii di kër ci kër ci ngir njaboot. En tant que njaboot, boo tollee fii def li nga xam ne war nga koo def, wala boog am na loo atteindre loo xam ne bëggoon nga koo def, mu néew moo mu bari, man loo ci gisaatee, lan nga ci gisaat en tant que ki nga xam ne moom mooy responsable?
Bon, man li ma ci gis daal, DJ, mooy les temps ne sont plus pareils et gis nañ tey aujourd'hui la cherté des moutons sur le marché, des denrées alimentaires. Donc en tant que responsable, effectivement métti na trop, mais amaana Yàlla dañu ko yombalal rek. Di sant Yàlla bu baax ci loolu, parce que du suñu jàmbaar, amaana mayu Yàlla la. Voilà, mais tabaski ren moom métti na trop, waaw, vraiment, parce que y a beaucoup de familles yoo xam ne jotuñu am xar, jotuñu def fête. Xam nga, vraiment daal doy na waar daal, doy na waar, mais dañuy sant Yàlla rek, sant Yàlla comme tey Yàlla def na ba ñu fête ko, passé ko ci jàmm. Et puis xalaat nañ tamit aussi suñuy dëkkandoo ñi ko mënul woon, xam nga, fexe nañ ba xar bi ñu amoon, ndawal wi mën a dem ci kër bu ne daal. Xam nga tamit ay jullit lañu, nous sommes des Sénégalais te teraanga lañ xam. Voilà, di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla mbir yi gën a oyof daal.
Macha Allah.
Nabou mi ñuy gis, maanaam bi ñuy faral di gis ci écran yi lu bari, dañuy gis ne Nabou c'est pas pareil ak Nabou bi tey mu toogal, parce que Nabou mi ma gis tey ci yar ak ci dal, amaana dina dépasser tuuti les Sénégalais. Mu nekk loo xam ne lu du doy waar la. Nabou, est-ce que da nga maanaam da nga nekkoon ci social, jënd ngay xar comme ni ko nit ñi defee, jox ko ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, wala nga def ay denrées alimentaires, voilà? Est-ce que Nabou nekk na ci loolu? Parce que for naa ci weewu bay dégg naa ne Nabou social la.
Waaw, loolu dëgg la. Donc ba may def social léegi, boobu ak léegi war na mat 6 ans. Loo xam ne ci samay ñi may suivre tey mën nañ ko seede, samay cliente ñi may suivre samay page ci réseaux sociaux, dama koy posté, parce que li tax ma koy posté du ngistal, c'est pour inciter samay moroom ñi Yàlla baaxal, ñi Yàlla daal jàppale ci seen liggéey, lu ñu am ñu koy bokk ak nit ñi. Donc man damay social tout le temps, muy rentrée scolaire, muy korité, muy tabaski, damay génnee li ma mën, parce que mënumaa faj soxla ñëpp, mais xam naa ne tey sama yéene peut-être mën na am ñeent wala juróomi nit yoo xam ne dinañ mën a am tawféex daal. Voilà, di ñaan Yàlla nag, Yàlla nañ ko Yàlla yokkal, parce que bu yokkee rek, incha Allah, ñëpp xaj si.
D'accord, waaw, parce que dinañ gis yenn ci sa page ngay def ay social yu ci demee yu mel noonu, maanaam ci liggéey bi nga nekk it, newuloo rek da nga ciy nekk def sa poche, mais après da nga ci jël dimbali ci ñi nga xam ne ñoom ñoo la seen loxo jotul seen ginnaaw. Loolu boo ko defee ba noppi, lan nga ci yëg? Jàppale nga ki nga xam ne moom nga tane, lan nga ci yëg? Da nga koy def free wala da nga koy def mu am lu mu la wàññi wala da lay yokk? Yow ba nga ko commencé def ak léegi, lan la la apporter?
Franchement, ba ma commencé di jàppale, di social dëgg-dëgg ba léegi, gisuma si lu ma metti, gisuma si aussi vraiment wàññite, yokkute laa ci gis, parce que aussi dara bu du dara, ay jullit lañu. Te man en tant que jeune nekk sénégalaise, nekk ci dëkk bi di liggéey, xam naa ne tey bëgg-bëgg yi bëri nañ, mais les bourses ne sont pas à la hauteur des attentes. Xam nga aussi dund bi metti na, te jàppale sa nawle, jàppale sa mbokk, jàppale sa nitu réew, man gisuma lu ko gën a noble. Amaana nag yoruñu ay milliards, amaana nag yoruñu lu ne gàññ, mais astuut gu ñu Yàlla may, ñu ngi koy boole, ñu ngi koy bokk ak nit ñi. Aussi fierté la si ñun tey ñu gis ay nit ñoo xam ne ginnaaw Yàlla si ñun la ñu yaakaar, parce que wërsëg daal, soo ko mënee tënk ci gàttal daal, Yàlla da ko jaarale ci nit. Te amaana génne googu ñuy génne ci suñu alal, ci suñu yëf, mooy tax suñuy mbir gën a oyof, mooy tax vraiment Yàlla duñ dolli sutura daal. Voilà, macha Allah. Mais boobu ba tey moom gisuma si lu xam ne négatif na, positif rek laa ci gis.
D'accord, parce que ñu bari de parfois ñu ne yaa ngi def di ngistal, yaa ngi def di génnee loo xam ne mooy loolu, da ngay ngistal, yamale woo ko, ndeke woo ko sa famille, da ngay ñëw di ko def feneen pour ngistal. Mais man Nabou mi ma gis, dafa mel ne ci famille la démarré li nga xam ne mooy social ba pare.
Waaw, loolu dëgg la. Gis nga DJ, kër gii nga ñëw fii nga ñëw nii, maa ngi ko jënd en 2017. Maa ngi jënd terrain bi en 2017, te bu 2017 ren laa am samay 30 ans. Donc ça veut dire que 2017 soo ko xaymatee léegi, j'étais dans les 25 ans, 24 ans. Xam nga, jënd terrain boo xam ne nu laa ko jënd, jënd ko titre foncier, tabaxal ko sama yaay, may ko ko, parce que sama yaay, man ak moom dañoo am parcours bu spécial. Mu dund aussi 30 ans de location. Man ma gis du benn, du ñaar, du ñett fu ñu koy fëggee, di ko di xam nga di ko malmené ci ñàkk paiement location yi, mu sonnoon daal. Waaw, man tamit Yàlla def ma nekk taaw, du sama jàmbaar nag, mais ndimbal Yàlla la, ma am xelu liggéey, économiser, mën a dugal sama yaay ci kër. Kon nit bu nee man damay ngistal, daf maa fekk siwul sama kër, mais ba mu fekk see sama kër, macha Allah, ah, du ma wax lépp, mais xam naa ne boo tourné ngeen xool rek, xam ngeen ni njëkkee naa ko ci sama waajur bu jigéen, njëkkee ko ci sama famille. Donc c'est normal ma yaatal mbir mi, macha Allah.
Koo xam ne sa waajur wu jigéen dund na ko, maanaam ci li nga xam ne moom mooy ci location di fay, nga nekk mu metti, yow nga nekk jeune, nekk xale bu ndaw, parce que ne nga 2017 nga jënd fii, te ñun fii la ñu ñëw toog, ñun ñu toog fii xam nañu fii li fi ne, ndax te fii rek am fi terrain du ay fo, waxantuma la ak période boobu 2017. Nabou, boo toogee tey, keroog ba nga defaree kër gi ba sa waajur wu jigéen ñëw dugg fi, nan nga def, maanaam ak moom nan la ko def?
Mën naa ne def naa ko, mais yëguma sax li ma def, parce que dama ko def ak xol, ndax mënoon naa jël xaalis bi fowee ko, jëndee ko takkaay, jëndee ko or, jëndee ko ay dàll, jëndee ko cheveux, wala tout simplement di ci vivre une vie épicurienne, di voyager, di dem business class. Mais defuma ko. Dama xalaat ni Yàlla mën na la may tey, mais suba mën na la xañ. Te.
Te sama yaay tamit dama yàgg, dafa yàgg sonn si ñun, sonn ci man, sonn ci sama rakk. Donc man en tant que taaw, nekk juddoo ci kër famille, xam lan mooy kër famille, awma woon moral par moralité et par dignité. Mënuma woon jiital sama bëgg-bëgg. Il fallait que ma suturaal sama ndey. Vraiment, xam nga, li ko gënoon a metti mooy location, parce que ku ne xam ne location Sénégal dafa metti, dafa metti. Te aussi xam nga, doo à l'aise daal, te du tout le temps la xaalis di am, du tout le temps la jamono di neex. Xam nga, surtout nga yor njaboot, nekk jigéen, seen papa teel a génn àdduna. Donc man sama priorité moo nekkoon sama yaay. Donc Yàlla ci mbaaxam may na ma ma réaliser rêve boobu. Kon daanaka man def naa ko, mais maa ngi koy wax sax, mais man xawma sax li ma def. Amaana def naa ko, mais yëguma ko quoi, yëguma ko, parce que sama yaay laa ko defal.
Fi mu toll nii, yaa ngi jàkkaarloog sa yaay, mi ngi lay seetaan. Ah maman, ñu ngi ko nuyu bu baax a baax a baax. Tey boo amoon loo xam ne moom nga koy wax, lan nga koy wax sa yaay?
Bon, sama yaay, li ma koy wax mooy di ko remercier ci éducation bi mu ñu inculqué, man ak sama rakk bu góor, parce que éducation de base, yaakaar naa ne mënul dab, mënul dabe. Ça veut dire que niñ la yaree au bas âge, boo màggee noonu aussi ngay mel. Te sama yaay daf ma yàgg booster. Daf ma, je me rappelle période ba may am ay 18 ans, 16 ans, xam nga, xaw a tëradi, daf ma daan wax tout le temps ni àdduna du benn fan, il faut que nga kii, nga am li nga bëgg, il faut nga am fulla, nga am fayda. Donc sama yaay bu deful woon devoir parental am ci man, je pense pas que tey lii dina am, parce que tey bëri na ay parents yoo xam ne jur nañ seen doom mais amul toppatoo. Donc xale yi dañuy dem ba réer, parce que ñun ay xale lañu, dañoo soxla suñuy yaay, soxla suñuy papa, ak lu ñu mënti mel, dañoo soxla ay kilifa yoo xam ne duñu bàyyi suñu bopp. Kon sama yaay tey, Xadijatu, maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ko sant, di ko gërëm, parce que éducation bi mu def ci man jëriñ na ma tey te jëriñ na ay nit. Merew ma ko. Liñ naan tey, Yàlla dina la laaj noo sàmmee woon sa njaboot. Waaw, mais xam naa ne man moom mën naa ko seddal ni que sàmm nañu, yar nañu, jox nañu diine. Vraiment daal, awma lu ma koy wax daal lu dul ñaan ko Yàlla mu gudd fan. Ah, li ma yéene ci moom, Yàlla na ko Yàlla antul, mu fekkee lépp aussi. Vraiment, c'est une battante, c'est une femme courageuse, koo xam ne sëy na sëy bu métti sama kër papa, te une femme boo xam ne boo ko xoolee xool ma sax dangaa est-ce que moo ma jur, tellement que elle est effacée. Bokkuñu comportement, bokkuñu rien du tout, vraiment. Te di kontaan daal ci dalam, ci jigéen bu mu doon. Franchement, sama référence la man.
Macha Allah. En parlant ci sa comportement ak li nga wax ci sa waajur bu jigéen muy sa yaay, sa référence la aussi. Parfois bu ñu gisee ñenn ci di la ñu lay seetaan, gis Nabou di maanaam di divertir, maanaam di reetaan loo nit ñi, ah, Nabou di fecc yi, di def ay affaire, di sol peut-être yoo xam ne c'est indécent, ah, ak yooyu, ci nga am jàmbaar ju mel noonu la yar. Est-ce que moom dina di jël téléphone am di la woo naan la: "Nabou, est-ce que yaa ngi xool, est-ce que lii laa la defaloon, est-ce que nii laa la yéree woon ak nangam"? Est-ce que dina la ko faral di wax?
Bien sûr, dama koy wax, mais xam nga ay xale lañu, te seen génération suñu génération bokkul. Ñun dañuy bëgg souvent sol lu sexy ak yooyu noonu, mais je pense que liñ naan xëcc bu diggul dakk rek. Suñu génération bi dafa doy waar. Daanaka liñ bëgg lañ xam, mais bu ñu amee ay yaay yoo xam ne dañuy toppatoo, papa yoo xam ne du ñu bàyyi suñu bakkan, je pense que à tout moment mën nañ revenir sur le droit chemin, parce qu'il n'est jamais trop tard, hein, pour bien faire et pour bien être dans la société, je pense.
Yaay, ñu ngi koy nuyu bu baax, mu yàgg fi loolu ti wér te fekkee lépp. Ah, incha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga, boo waxee yaay, faaw nga wax papa, ndax liggéeyu ndey nee na ñu doom la, waaye nag barke baay la. Ah, loolu mënul ñàkk. Boo waxee loolu nag mënul ñàkk. Est-ce que sa papa mën nga ñëw am loo fàttaliku ci moom, loo ñu mën a wax ci moom, ak maanaam moom it bokk na ci yar bi, ah, ba tey loo ñu mën a wax ci moom pour nga baaxee ñu ko daal, sa papa, sa waajuru góor?
Sama papa, li ma mën a wax ci moom mooy tàngooram. Sama papa dafa nekkoon koo xam ne dafa tàng trop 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 trop. Daanaka man mii sax jegewu ma ko woon lu bari, sama rakk yu góor yi ñoo ko gënoon jege. Voilà, mais nekk na koo xam ne bëri na principe, bëri na caractère. C'était quelqu'un de très formel. Maanaam maak moom mënuñu woon def parce que moom dafa carré trop quoi.
Loolu moo tax daal nga nekk naan yaay, yaay, yaay.
Waaw, ma topp sama yaay, waaw, loolu la, waaw.
Est-ce que nekkul woon peut-être amaana yenn comportement yi nga doon gis, comme li nga wax ne li mag ñi doon def ak yéen ni ngeen nekkee xale, muy génération bi, loolu moo ko neex, loolu moo tax muy def li mu doon def?
Waaw, parce que sam papa moom dafa nekkoon nit koo xam ne tout le temps daf doon insister si nu ñu koy waxee, si port de voile bi, si muur bi ak yooyu noonu, parce que ñun suñu famille, nous sommes un peu dans la famille de Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Donc bëri nañ si ay, nu ñu koy waxee, sama maam mbokk ak maam Khalifa Niass ay parenté lañ. Déjà ba ma xamee ni que Khalifa Niass sama nijaay la, yàggul.
Ahmed Khalifa Niass.
Sama nijaay la, waaw.
Ahmed Khalifa sa nijaay la, da nga indi coow ci réew mi de.
Non, Ahmed Khalifa Niass sama nijaay la.
Ah bon?
Waaw, sama nijaay akkan la.
Est-ce que mën nga ñu wax tey ni ngeen bokkee yéen ñaar kon? En parenthèse.
Voilà, xam nga liñ naan mbokk dafa neex. Te ku bàyyi say mbokk rek, sa histoire réer la.
Surtout ça.
Voilà, man sama maam ki jur sama maam bu góor Mamadou Diop ak baayu am Ahmed Khalifa Niass ñoo bokk ndey. Noonu.
Kon ñu jege ngeen de.
Waaw, man xam naa ne ñoom laa gën a nduru sax ci saño wax.
Non, man kay damaa sa dama dama ñemewul woon wax rek, mais man ba nga waxee sunu baay Ahmed Khalifa Niass laa ne kon yow mi deret nag, deret laal na la.
Waa, deret la, deret la, deret la, vraiment, macha Allah moom vraiment. Te aussi ça me fait plaisir ma yëg ni que dañoo bokk.
Macha Allah, kilifa la
Waaw, kilifa la, te aussi ku gëm li muy wax la.
aussi, ku am xam-xam la.
Waaw, ku am xam-xam la, te ku Yàlla baaxal la, te borom xol bu rafet la aussi. Voilà, franchement di ko nuyu au passage, di ko nuyu.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax vraiment, Serigne Ahmed Khalifa Niass, ñu ngi koy nuyu bu baax, kilifa la. Ku Maulana Cheikh Ibrahim Niass di sa wayjur rek moom doy na sëkk. Waaw, Ahmed Khalifa Niass moom macha Allah. Ah, yow nag boo nekkee bokkee ci njaboot tamit moom tawféex la, waaye nag fit gi moom ak jàmbaar gi ndek maa ngi koy soog a xam. Ayca, ba tey yéen a ngi ci D-Vision, ci spécial déwénal. Tey li ma leen ko waxee woon rek, ah, gis nga mi ngi commencé di wax yenn yi nga xam ne mooy loolu. Xam naa duñ ko téye nag lu yàgg, ah, waaye mënul ñàkk rek ngeen xam lu bari, parce que nit ki buy dox dafa baax ñu xam tuuti li nga xam ne it moom lay def. Gis nga dugg na ci social bi muy def, dugg na ci ay waajuram aussi. Nabou Dash nga nekk ci loolu, waaye newul en tant que xale nga dugg ci ay sëy, duggaat ci yooyu yëpp am mënul ñàkk ku ci nekk ak ni mu koy comprendre, ah, ku nekk ak tolluwaay bi mu ci nekk. Ba tey Nabou Dash fi mu toll nii nekkaat na ci sëy, waaye balaa boobu dafa commencé yi woon yëngal toile bi. Nabou bàyyi na monsieur Mbergane, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Yow it nga taxaw xaw koo yekk tuuti lu mel ne ah Makka ak fële, ah, mu doy waar. Nabou Dash, lan la woon, lan moo taxoon nga defoon loolu? Ak est-ce que sénégalais yi tamit ñoom xaaroon nañ loolu ci yow? Fii may wax ak yow nii, xam naa ne yéen a ngi ci jàmm. Lan moo taxoon Nabou Dash jël stratégie boobu?
Déjà maa ngi profité ci occasion bi di ko nuyu moom sama borom kër Yaram Bergane, di sukk ci ay tànkam, di ko baalu ak di ko jéggalu bu baax a baax, parce que peut-être jot naa am ay comportement yoo xam ne c'était pas digne de ma part, jot naa wax yoo xam ne waruma ko woon a wax, parce que ak lu mu metti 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 metti, néegu sëy dafa war a doon ku fa war a nekk kumpa, mais waroo génn exposé lépp. Mais amaana sama ñàkk xam la ak sama njuumte la, te maa ngi koy rëcc bu baax a baax a baax a baax, di ko ci di ko nag tàllal samay loxo, di ko wax mu jéggal ma bu baax, parce que jigéen laa te xale laa, amaana xelu xale moo ma jàppoon ma def yenn nii, mais nekkul loo xam ne tey maa ngi koy rafetlu. Te je sais que am na samay fans yoo xam ne vraiment sama comportement yi ma amoon récemment bett na leen.
Te en plus doguma la foofu, parce que am na ñenn ci say fans ñu la doon suivre, am na ñenn, am na ku ma ci xam, Ndeye Khady Ndiaye moom mi ngi ba Suède, nee na daf la mere woon ci loolu, parce que ak nu mu mënti demee waroo exposé yenn affaires yi.
Bon, man dama jàpp ni que jumte la rek, parce que je ne suis pas parfaite. Yàgg naa ci réseau yi, def naa fa depuis 2015, maa ngi ci réseau yi, yàgg na, du tey, presque 10 ans, peut-être 9 ans maa ngi ci réseaux sociaux yi. Musuma am tama, musuma am écart ci sama communication. Mais juum naa nag, parce que toppoon naa sama émotion, te aussi dama bëgg sama borom kër et bugguma woon daal lu ñu yàq suñu diggante. Disons daal xelu xale moo ma jàppoon ak aussi ñàkk am entourage bu ma wax dëgg daal, je pense. Mais Yàlla daal saafara na lépp ba tey, loolu yëpp incha Allah weesu naa ko quoi.
D'accord, kon su ma la déggee dafa am peut-être ñoo xam ne dañoo bëggoon dugg seen diggante ngir yàq ko.
Waa, xam nga sëy dafa nekk loo xam ne dafa sacré te dafa individuel, collectiful. Man dama xamul woon peut-être, Doon waxtaanee sama sëy samay xarit ñu ma jege, et ku nekk di la wax moom xalaatam, te bu nekkoon ñoom duñ ko def. Waaw, xamaa ne nag peut-être y avait une certaine jalousie, peut-être parce que sama jëkkër tamit kilifa la, même buñ ko waxee, man xam naa ko. Donc topp naa yenn conseils yi ba dugg ci gaal daal, dugg ci liñ naan dugg ci gaalu xaj. Mais sama yaay génne na ma ci ba ma woowee, delluwaat sama xel, ne ma sëy muñ la, sëy neexul, benn sëy neexul. Li ngay génn di wax, nit a nga koy dund ci suuf te waxu ko. Te sutur dafa baax ci jigéen, parce que sa borom kër ak lu mu mënti mel ak lu mu mënti rek, yow yaa ko war a suturaal, surtout boo fa amee njaboot. Dafa nekk loo xam ne man daf ma ne man boo bëggee say doom teral la comme ni nga ma teralee, defal na ma defoon sa kër baay. Te je pense que bu ma xoolee ba xoolaat, moom moo nekk ci dëgg.
D'accord, mooy li mu defoon sa kër baay, muy muñ, doylu, toog nopp, lu metti metti nga daal di koy suturoo.
Voilà, mooy muñ, toog, dégg ndigal aussi, am wan sa borom kër soumission. Du ñàkk fayda, mais nangul ko cëram la, xam ne mooy sa borom kër, ak alal boo mënti am ak taar boo mënti am, sa borom kër lay mën a doon. Te jigéen tamit du jiite daal, nangu topp sa ginnaaw borom kër.
D'accord, côté boobu moom man am na lu ma ci mën a seere, parce que li nga ma nangul pour ñu def ma ak yow émission, da nga ne ma Pod, nga ne ma may la naam, nga ne ma may ma ma tàggu monsieur Mbergane ba pare. Man moom loolu sañ naa ko wax. Ñu soog a def émission, bañu ma ko, waaye bàyyi may ma ma tàggu monsieur Mbergane. Kon gis naa ne am na fi mu toll nii leneen beneen doxin boo xam ne pare waat nga ko pour def, mooy xale bi daa pare waat fi mu toll nii nag pour toog ci tànkam pesé.
Waaw, soo gisee Pod ma wax la loolu, c'est parce que li ma jot a jaar yépp récemment passé, Sénégalais teg ci seen bët, loolu leçon la ci man. Dama nekk ku am fulla, am ku am nekk ku am jom, te bu ma yi dalee damay rus mu dalaat ma. Donc tànk yi ma jël nii, tànk yi laa waroon jiite, mais amaana ñàkk xam moo ma toppoon. Mais jamono ji moom xalaatuma def dara sama borom kër yëgu ko. Waaw, lépp lu may def dama koy yëgal, même bu dul dara sax, mais mu ñaanal ma, ma am barkeem, parce que dafa nekk loo xam ne dafa am solo.
Ah, xam naa ne de fi mu toll nii Ndeye Khady ma nga ca Suède, kontaan na, xolam neex na. Xam naa ne yàlla na la Yàlla defal jàmm. Sëy seey la, yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Ba tey rek yéen a ngi ci émission bi, du ñu ko teelu yàgg, waaye xam nga nag moom bu ñuy waxtaan ak moom da ngay maa fi waxtaan, parce que dafa bëgg waxtaan nag, waaye xam na man xam naa, waaye du ma ko téye. Ah, du ma ko téye. Léegi dañuy duggaat tuuti ci côté actualité, parce que ndax nag ci réew mi la ñu nekk en tant que citoyen aussi, ñu ne ci réew mi, gis nga réew mi ni mu yëngoo. Bien vrai que boo gisee sax feeñ na ci tabaski bi, yëngu-yëngu réew mi ak yenn affaire réew mi feeñ na ci. Jàpp naa ne sax feeñ na sa liggéey bi ci yi ngay jaay, yu kii yooyu ngay jaay, affaire yooyu noonu ngay jaay. Xam naa ne waaw, voilà, xam naa ne war na cee feeñ, ndax amaana peut-être client yi ak ñi doon jënd xaw naa wàññeeku, parce que dëkk bi dafa xaw a ñàkk xaalis ak yooyu. Muy mbiru ay Ousmane Sonko ak ay Mame Mbaye Niang, président Macky Sall ak Antoine Diome ak lu nekk daal ngay gis daal problème yi am ci réew mi. Est-ce que fi may wax ak yow nii tey, sa position bu doon da nga koy jël en tant que citoyen, maanaam noo koy jëlee ak ban xalaat ngay indi ci li nga xam ne moom moo nekk ci situation réew mi?
Ñun jàmm lañ xam, te ci jàmm la ku nekk mën na tamit def liggéeyam, muy commerçant bi, muy journaliste bi, muy directeur bi. Gis nañ ni réew bi yëngoo, toog nañ presque 4 jours yoo xam ne amul woon benn activité commerciale, kenn liggéeyul, kenn demul, et ça c'est pas bon pour l'économie du pays. Donc stabilité si la économie mën a suqalikoo, mën a dox, ku nekk gis ci sa bopp. Tey soo gisee rek conséquence tabaski bi ni mu mel ni, c'est parce que on n'a pas eu récemment une stabilité qui a permis aux ménages de vraiment s'aménager par rapport aux denrées alimentaires, à la situation courante du pays. Donc vraiment li ñuy ñaan nguur gi rek mooy ñu wàññi daal seen xadar, et puis xam nga vraiment sóor ñu ñun xale yi, parce que Sénégal ay xale rek la. Donc soo xoolee mag ñi moom bëri nañ, bëriwul. Donc nous sommes un pays qui est composé moyennement de jeunes et nous avons besoin de paix, de sérénité, que chacun puisse vaquer à ses occupations quoi, parce que ñun moom daal xam naa moom li génn li ñuy jot a romb ni moom mun xamuñu ko.
Yow kon su ma déggee dafa mel ne yow da nga jàpp ne nguur gi ñoom ñooy rëkk ndigg yi.
Non, néew ma forcément nguur gi mooy rëkk ndigg yi, mais simplement son excellence monsieur Macky Sall dafa war a xam ne njiit la te mooy le père de la nation. Yàlla moom la fi tegagum en attendant, on sait pas suba luy am, mais na am yërmande tuuti ci peuple bi, xam ne tamit ñun ay njabootam lañ bokk, te bu toppee xolam daal mën nañoo gaañ daal, waaw.
D'accord.
Kon daal yow fi mu toll nii, su ma la déggee, mooy daal yow d'accord fi mu toll nii ci li waa ji di jëm a laal, mooy troisième mandat bi ak yenn affaires yi, ah, parce que moo waral coow li fi mu toll nii, li tax xale yi di ci dee, xale yi di def nangam, ñu ci bari foog nañ ne waa ji dafay poser troisième candidature. Da nga d'accord ci loolu wala d'accord ci en tant que sénégalais?
Côté politique bi, ça va être très dur ma si prononcé wu, parce que si ñaari camp yi dafa ma dama fa am ay nit. Boo waxee fii fii mer, boo waxee fii fii mer. Mais man li ma mën a wax en tant que sénégalaise mooy peu importe kuy toog, ñun jàmm lañ bëgg. Waaw, parce que ñun aussi nous sommes des jeunes yoo xam ne nous dépendons pas du président. Yow tey sa liggéey nga am, sa ñàkk nga yaakaar, yaakaaroo ci Macky Sall, yaakaaroo ci kenn. Idem que man yaakaaruma ci Sonko, yaakaaruma ci kenn. Ñun lu ñu bëgg mooy ku mën ci toog na jàmm am. Voilà, vraiment, waaw.
D'accord, ku munti toog na jàmm am, loolu réew mi xamoon te loolu la ñuy ñaan tamit ci réew mi, ah, muy le président de la République de tous les Sénégalais, ah, muy président Macky Sall, ah, ak ki nga xam ne mooy opposant bi fi nga xam ne jàpp nañ ne moom la ñu gën a sonal ci opposant yi ne ci réew mi yëpp, muy Ousmane Sonko, ah, muy xaritu Khalil. Ah, fi mu toll nii bu ma ko waxee léegi mu dama ragal mu fay caméra bi, waaye nag boo ko fayee rek xam naa ne moom ñu kii ay ca ba tey. Ah, xam naa ne moom fi ñuy terminer, ah, mooy dañuy dugg ci li nga xam ne, parce que waxtaan nañu ci li nga xam ne war nañ ko waxtaan, ah, ak yooyu pour ñu tënk rek, ndax tey mënuñu laa teelu bari. Da nga am ay yëf yooyu jaay. Waaw, yëf yooyu ngay jaay, dama gis ne temps yi Nabou Dash affaire bi da ko dafa xaw a low, waaye am na ñeneen ñu commencé, ñu ci mel ne ñoom Mbaam Ndiaye Savon, am na keneen koo xam ne ñëwaat na ak ñooñu, ñëw nañ daal commencé laa sonal ba Nabou, ah, yi nga doon def sax defatoo ko. Lan la? Da nga bëggatul bruit bi wala da nga bëggatul maanaam avancer ci peut-être ci li nga nekk? Te xam nga ne loolu da ngaa waxoon ne loolu da nga ko fonk, sa business la. Lan moo tax mu xaw tuuti am tuuti stand by?
Ñooñu noonu nga wax ñëpp, ce sont des petites sœurs, muy Mame Ndiaye, muy ñoom Oulita, tout ça, je les vois sur TikTok, samay rakk lañ. Et li ñuy def man dama ci kontaan, parce que jigéen laa te liggéey laa yàgg woote. Kon su ma gisee ñi nekk sama ginnaaw tey aujourd'hui di liggéey, di dem fu nekk ci àdduna bi, di ñàkkal seen bopp, di bëggal Sénégalais yi, je pense que je ne peux être que contente. Parce que aussi, comme on dit, nul ne peut avoir deux mandats consécutifs, plus de deux mandats consécutifs.
Ba tey yaa ngi
Loolu sama loolu man la concerné.
D'accord.
Maanaam yàgg naa ci réseau yi yàgg boo xam ne war naa mën a xalaat aussi génn, peut-être me reconcentrer sur d'autres objectifs. Rawatina j'ai récemment fini un immeuble commercial, donc ci laa nekk nii, essayer de me recadrer et de peut-être amener mon savoir-faire autre part et peut-être laisser l'espace public pour mes petites sœurs qui viennent d'arriver. Di leen ñaanal courage, di leen ñaanal jàmm, di leen yokk courage aussi, parce que tey lu ma am, réseaux sociaux yi ñoo ma ko may, samay partenaires ñoo ma ko may. Donc mënu ma leen ko aay, mais li ma mën a wax mooy ñu am contrôle, parce que boo ko toppee mën na laa def looloo bëggut a def, mën na laa wax looloo bëggut a wax. Te aujourd'hui man xam naa ci dara. Donc su ma si jëlee recul, c'est parce que vu sama foyer ak sama borom kër ak statut bi sama borom kër am, permettre tuma yenn yi, parce que sama borom kër kilifa la, c'est un ingénieur depuis 1992. Tey réalisation yu bëri, muy BRT bi, muy aéroport Diass bi, yëpp moo ko def, macha Allah. Mu nekk ingénieur bu Yàlla may, nekk kilifa, nekk taalibe borom Touba. Man dama war a respecter image am, war a xañ sama bopp pour image am. Mën naa nag liggéey sama liggéey, mais ci kaw ma defarwaat sama toogaay ci image am, parce que soo bëgg yàgg ak nit, nga fekk ko mu am lim am, toll ni mu toll, nga nekk jigéen, yow yaay wàcc ànd ak moom, parce que sëy loolu la. Te dama ko récemment la jàngat loolu, parce que bu la mbir dalee da ngay toog nga am temps d'observation. Donc man def naa lépp, dem naa fu nekk, loo xalaat ci bruit def naa ko. Je pense que c'est raisonnable aujourd'hui à 30 ans ma décider retirer wu ci scène médiatique bi, reconcentrer wu ci sama liggéey, ci sama njaboot, et surtout essayer de discuter, peut-être mën naa ubbi sama association, sama ONG, li ma xam apporter ko jigéen ñi, et côté espace public ma bàyyi ko samay rakk, ñu ambiance, ñu ngi ambiance lu neex. Maam Ndiaye li mën mënuma ko.
Ah, mais mënoon nga ko, doon nga ko def nag, mais léegi mënatoo ko.
Waaw, non, mënatuma ko parce que dama jëm mag, te Maam Ndiaye xale la, day tëb di dugg daal, xam nga, di fecc du ne man yooyu mënatuma ko. Et puis je l'aime bien parce que jàmbaar la, gaynde la, te man je lui demande juste de vraiment de tenir, de bien tenir, te mu dëgër, mu gën a dëgër.
Defaraat entourage am surtout, gën a bàyyi xel liggéeyam te bañ a topp ambiance bi de trop, parce que dafay les deux vont de pair en fait, voilà.
Ñu gisaat ba tey rek, ñu déggaat koo xam ne fi mu toll nii elle est macha Allah responsable. Waaw, ni muy waxee nii, gis nañu fi mu toll nii beneen Nabou Dash. Man maa ngi jàkkaarloo yow def émission sax, mais instant bi nag ma dépassé ci, voilà, parce que kontaan naa ci nag ci lii, ah, en tant que frère kontaan naa ci, ndax kuy dem ba xamatoo fi nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Ndax nag mënuñu laa yar ci li nga wax, base bi ñu la yare, après nga dem di def leneen. Bien vrai que nag jaar nga ci, xam nga, da nga doon show, après loolu jeex na, da nga war a sëy, waaye nag da nga war a liggéey. Ah, Yàlla la Yàlla defal jàmm baax a baax a baax a baax. Tey kontaan naa bu baax ci dalal la ci Vision Show, di la baaluwaat àq, di la baalaat àq, ndax sonal naa la, toogaay bi xaw na yàgg. Ah, di kontaan, di la bàyyi nga joxante rendez-vous ak les Sénégalais ba beneen yoon, incha Allah.
Incha Allah. Sénégal bëri na ay nit yu fi nekk, mais mën nga tànn ci jour bu spécial bi. Sa déplacement du ma ko néewal, parce que yëg-yëg moo koy def. Xalaat nit ne ah, mën naa apporter dara ci man, loolu dafa neex, parce que tey bëri na ñoo xam ne bëgg nañ ko ñëw seen kër jël leen, mais amuñu ko. Te di la wax nag par rapport ak li nga wax nii, am na fooy toll da ngay bàyyi, boo bàyyiwul da ngay wayadi, te ndaanaan du wayadi, ndaanaan la.
Ndaanaan du wayadi, ndax ndaanaan nga.
Ndaanaan la te wayadi waruma, parce que def naa fi lu ne, am naa fi teraanga bu ne, te je pense que war naa génn dignement dans la grande porte, bañ kenn ku ma buux ci palanteer. Donc nit boo demee ba xamatoo foo jëm, da ngay taxaw, nga xool fa nga jóge, nga xool ñi nga bàyyi sa ginnaaw, rawatina nga am borom kër boo xam ne kenn du moom, parce que bu ko neexoon tey duñu nekkaat, bu ko neexoon tey diggante bi yam fi, ndax dégg na yéen ñëpp xam ngeen ko, dégg na lu ne, wax naa ko lu ne, xam nga loo xam ne je suis pas fière de ça, mais li yërmande daal, lii mooy yërmande. Donc man mënuma am deuxième chance boobu ci sama borom kër, amaat ko ci àddina, amaat ko ci sama ñëwaat sur scène bu pare bëgg ko yàqaat. Je pense que ça a été un signe pour moi. Yàlla daal moo ma xamal ni daal stop, doy jot na, ma stop, toppatoo samay doom, xam nga, toppatoo samay fans, parce que nekkul ni ko bàyyi naa réseau yi, mais peut-être que ni ma doon def avant, xam nga, wax fii sama vie privée, loolu duma ko defati. Pour le respect de mes enfants et pour le respect de mon époux, duma ko defati. Voilà, lépp lu ma naqari dinaa ko garder pour man, lépp lu ma neex dinaa ko garder pour man. Dinaa partager li ma war a partager sama liggéey, ci li ñu war a def ci ay œuvre de social ak lépp lu ko war a, parce que gor laa, ay góor a ma jur. Waaw, du ñàkk nag erreur am, parce que erreur de parcours day am. Des fois sax nga dox faqastalu, mais Yàlla moo nam laalu ma suuf. Tey mënoon na gën a ñaaw, mënoon naa xëy gis sama sextape, baa ma xëy gis sama yaram ci biti, baa ma def loo xam ne samay doom ëllëg dañuy màgg kii, mais yooyu yëpp sant naa ci Yàlla. Waaw, te li ma gën a neex mooy mbergaan.
Nga ni ma loolu dama bëgg nga def fa kii, nga ne lu gën a neex mooy lan? Mooy kan, mooy kan? Parce que nag coow li bari na, mooy li nga wax, coow li bari na, doy na waar, mais gars yi gisoon nañu ne li coow li bari bari, la nga doon wax yëpp da nga ko nopp nag.
Waaw, dama koo bëgg nag, dama koo bëgg nag, parce que lu coow li bëri bëri, mën naa xëy wax lu ma neex, balaa maa coupé mu ne dama koo bëgg, parce que mbëggee rek moo sincère. Soo xoolee tey man, Yàlla teral na ma, du kër, du oto, du tur, du lu ma namm, mais amaana Yàlla moo boole ay nit. Te nag niñ naan yërmande mooy di gën a mën a téye jigéen fenn. Waaw, góor boo xam ne wanu la dooleem, peut-être dina la niñ naan mbaam mbékk wekk na doomam, mais bañu ko, parce que góor bu la bëgg du la bàyyi ci li nga nekk, dina la def yenn yi wala teg la mettit boo xam ne pour yow nga defaraat sa toogaay la. Sama njëriñ la, sama nekk ak moom du moom, parce que moom li mu war a am am na ko. Je pense que koo xam ne depuis 92 mi ngi ingénieur te ma judd 93, man mënuma ko apporter dara, mais mën naa jàng lu bari te mën naa am lu bari ci moom. Waaw, mën naa tey comportement bi ma am, maturité bi ma am, situation bi ma génn la ak moom. Kon positivité am na ci. Wala amaa nit ñi nag ñooy nekk di wax, mais man mi nekk ci sama sëy xam naa ni moom yenn yu bari ay sosal la. Sama yaram day tàng, ma génn sosal ko, waxal ko lu rëy, toogaat. Xam nga loolu.
Te fi mu toll nii moom yaram bi sedd na moom.
Waa, sedd naa, waa sedd naa, sedd.
Léegi sedd naa.
Ah, sedd nga moom.
léegi Waaw, léegi sedd naa, léegi moom dootuma sosalati kenn, léegi moom sedd naa moom.
Macha Allah. Ayca, ñu kontaanee ko bu baax a baax, vraiment ça a été un plaisir. Wax dëgg Yàlla ñu dalal la fii ci D-Vision. Nga métro dara yombal nga lépp. Ah, ginnaaw ba nga tàggoo monsieur Mbergane ba mu bàyyi la, ah, ñu kontaanee la bu baax a baax a baax a baax. Waaye yow kii Nabou, xam nga Baye Assane Global Textile?
Waaw.
Xam nga ko?
Dama koy dégg.
Nekk fii ci Parcelle.
Waaw.
Man de moo ma jox lii. Gis nga ma ni ma sañse wa tey.
Macha Allah.
Tey dégguma benn yoon nga ma damaa sañse, te man wax naa la sànq da ngaa sañse.
Sañse nga kay, beige bleu bi dafa rafet.
Baye Assane dama ko defal nii, Baye Assane.
Ah, macha Allah.
Baye Assane Global Textile, Modou Gueye nekk ca Kër Massar unité 15 moo ma defal, moo ma ñawal lii.
Macha Allah.
Ah, mu nekk Baye Assane Global Textile, nekk ku baax, nekk ca Parcelle unité 12. Ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax, suma waa ji, ah, taalibe Serigne Fallou bi ak wóor. Ah, xam naa ne yow di nga ko seeti, xam naa ne nam moo dara nag, waaye di nga ko seeti yóbbu fa monsieur Mbergane.
Incha Allah dinaa fa ñëw ci màggal gi, incha Allah.
Te màggal gi mi ngi waaj lu doy waar.
Waaw, war naa incha Allah, xam naa toppatoo yëre monsieur Mbergane, dinaa fa jaar incha Allah.
Global Textile.
Global Textile, incha Allah.
Baye Assane.
Baye Assane.
Sama waa ji, jërëjëf, di ko kontaane bu baax a baax. Ah, ça a été un plaisir, kontaan nañu. Jërë ngeen jëf yéen it, li ngeen soxla saa su nekk, ñun DJ Pod moom lay wër ba mu baax mu jox leen ko, ndax gëj ngeen a gis Nabou Dash, gëj ngeen a xam ci moom lu bari. Ah, DJ Pod moom moo koy raas rek ñu indil la ko. Ah, vraiment moom ci disponibilité am ñu koy kontaane bu baax. Merci beaucoup Khalil, ah, suma caméraman, suma technicien, suma lépp, kontaan nañ leen bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla defal jàmm. À la prochaine gars yi, allez, merci beaucoup et bonne fête de Tabaski.